Alhamdulillah, alhamdulillahi alladi taqaddasat an al ashbaahi daatu wa dallat ala wujudihi ayatuhu wa maxluqaatu, wa ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, ballaga an Allahi risalatihi wa nasaxa lahu fi bariyatihi, fajazaahu allahu bi afdali ma jaza bihi nabiyan an ummatihi, sallallahu wa malaikatuhu wa salihuna min ibadihi alayhi, kama waxada allah wa arrafa bihi wa daa ilayhi. Mbokki auditeurs yi Leral FM, yéen ñi nga xamante ni yéen ànd ak ñun ci Louga, ak ñi nga xamante ni ñooy ànd ak ñun ci Mbàkke, ak ñi nga xamante ni ñoo ñuy déglu ci Kaolack ak Ziguinchor, ak ñi nga xam ñooy ànd ak ñun ci biir réew mi ak bitim réew, ñu ngi delluwaat di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ki nekk ci waxukaay gi mooy seen mbokk Oustaz Abdourahmane Oustaz Seyga, feggoo ak sama technicien bii di Demba. Ñu ñaan sunu borom subhanahu wa taala Yàlla nañ boole ci jaamam ñooñu nga xamante ni ñoo di al muminuuna al abrar, ndax sunu borom subhanahu wa taala nee na innal abrara la fi naim. Waaw, ñi nga xamante ni ñoo teg seen tànk ci mbaax gi ma rëdd man Yàlla ba ma ni baax nañu, ñooña ëllëg seen wàccuwaay moo di kërug teraanga ga te moo di aljanna. Yàlla nañ ci Yàlla boole def ñun ñëpp ñu bokk ci jaam ñooñee. Demba, xam nga ni koor gi fi mu toll nii moom ma ngay daal di wëy nag ba mel ni sax nag luy waaj a tàggatoo, waaye tombeek itam nag ñuy waaj a tàbbi nag ci loolu nga xamante ni moo di fukki fan yu mujj yi. Noo ngi nii dëgmal ko, ñu ñaan sunu borom subhanahu wa taala rek waaye Yàlla nañ boole ci jaam ñi nga xamante ni defoon nañu jaamu gi liñ jot a weesu lépp ni mu ko bëggee tam nangul leen ko. Waaye Demba, Yàlla sunu borom subhanahu wa taala bi mu bindee doomu aadama da ko bind mu nekk mbindeef moo xamante ni ñaari mbir yi rek ñooy mbir yi nga xamante ni ñoo ko composé, te mooy ñoo ci gën a fees, ñoo ci ëpp solo. Maanaam yooyu lu ñu tuddee doomu aadama, te moo di lu ñu tuddee yaram wi ak ruux gi. Dontele ñu bari ci doomu aadama yi ñoom buñ nee nit rek lañ cay bàyyi xel mooy yaram wa, waaye fekk na boobu nit ñaar yi ko composé mooy yaram ak ruux, maanaam jëmm ji ak ruux gi. Waaye Demba, mbaa xam nga ni jëmmi doomu aadama munta baax li fi rek ruux gay baax. Loolu nga xamante ni moo di yaramu doomu aadama, lay tax mu mën a baax mooy ruux ga baax. Te liñ jublu ci ruux gi mooy maanaam xol ba day nekk xol bu gëm, su ko defee mooy waral bakkan ba nekk bakkan bu set bu sell lool. Moo tax sallallahu alayhi wa sallam ca njàngale mu rafet ma nee na inna fil jasadi mudghatan ida salahat salaha al jasadu kullu. Waaw, nee na am na ci, wala nga ni saluhat, nee na am na ci doomu aadama wenn suux woo xamante ni ida saluhat rek salaxal jasadu kullu. Nee na bu suux woowa baaxee rek jëmm ji yëpp daal di baax. Te moo di bu xoxee te fekk lay tax xol ba mën a baax mooy gëm Yàlla, waaye topp ñu bugg Yàlla, loolu rek tax ab xol mën a baax. Leneen luñ la wax ne la day defar xol rek, loola ak njuumte la, waaye itam ak réer la. Waaye xol moom la koy tax a mën a baax mooy gëm Yàlla ak njub. Waaw, mu mel ni kon xol nag loolu nga xamante ni moo di njub gi Yàlla rëdd te mbokk ci defar xol moo di jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla yooyu nag yépp ñooy defar xol, waaw, ñooy defar ruux. Waaye dafa ci am yoo xamante ni ci gën a mën a defar ruux waaye gën a mën a defar xolu doomu aadama lañ bokk. Yooyu moo di julli ak jàng alxuraan ak yu ni mel. Waaye julli moom bokk na ci yi nga xamante ni ci gën a mën a defar ruuxu doomu aadama la bokk. Moo tax sallallahu alayhi wa sallam dañu loon mukk di dénk xeetam yi naan leen Aleykum bi qiyaami leyli, ci xadisu Abi Umama, di xadis boo xamante ni ma nga ca Saxiixu Targhib. Waaw, naka noonu itam mi ngi ci Saxiixu Tirmidi. Sallallahu alayhi wa sallam mi ngi wax xeetam naa leen: aleykum bi qiyaami leyl fa innahu da'bu salihina qablakum, waaw, wa huwa qurbatun ila rabbikum. Mi ngi naan leen: yéen sama xeet, maa ngi leen di dénk man Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ngeen di taxaw guddi di jaamu seen borom. Waaw, ndaxte loolu mooy li nga xamante ni ñi baaxoon démb ci sama xeet yi, loolu lañ baaxoo woon di def. Waaw, nañu baaxoo woon di def nag, kenn ci yéen munta baax lu dul ni day jaar fa gaañ a jaaroon rek. Waaw, kon na ngeen ci sonal seen bopp, te mooy na ngeen ci tàggat seeni cër. Yal na Yàlla fayal ko xeet yi moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye itam mu ni ni mu nekkee yoon wi nga xamante ni mooy yoon wi gaañi baax jaaroon démb, noonu itam la nekkee jaamu Yàlla goo xamante ni ci gën a gaaw ci jege leen seen borom la bokk. Waaw, wa qurbatun, wa huwa qurbatun ila rabbikum. Waaw, aka leen a mën a jegel seen borom moom julli guddi. Waaw, naafile yi ak yooyu nga xamante ni ñoo di julli guddi yi, muy tarawix yi ak yooyu nga xamante ni moo di qiyaamu layl. Mu ne noonu itam la mën a effacer ay bàkkaar moom julli guddi. Waaye itam nee na wa manhaatun lil ismi, nee na julli guddi daa bokk ci yi nga xamante ni day dox diggante jaam bi ak def ay bàkkaar. Allahu akbar, allahu akbar, la ilaha illa allah. Waaw, mu ni dafa nekk loo xamante ni anti bàkkaar la. Waaw, anti bàkkaar la moom julli guddi, te mooy day dema dem ba nit ki egg ci foo xamante ni moom léegi def bàkkaar dootu ko yomb. Allahu akbar, loolu de mooy wàccuwaay bu mag ba nag. Loola daal moom dëgg-dëgg nag fa la ray ba téene, te moo di foofa daal mooy fi jaam bi war a séntu nag pour egg fa, te moo di nekk jaam boo xamante ni dem na ba seexlu yi nga xamante ni moo di tere Yàlla ya, ne sunu boroom tabaraka wa taala lu muy tere rek njariñal jaam nekku ca. Allahu akbar. Moo tax sallallahu alayhi wa sallam ci xadiisu Amr bnu al-Aas radiyallahu anhu wa ani saxaabati ajmain, sang bi nee na sallallahu alayhi wa sallam: man qaama bi ashri ayatin lam yuktab min alghafilin. Waaw, wa man qaama bi mi'ati ayatin kutiba min alqaanitina. Waaw, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadiisu Amr ibn al-Aas, di xadis boo xamante ni moom itam mi ngi ci saxiixul jaamia, comme ni mu ñëwee ci saxiixu targhib ak saxiixu abi Daawud. Sang ba nee na sallallahu alayhi wa sallam: maa ngi leen di dénk yéen sama xeet yi ngeen di taxaw guddi yi di julli. Yàlla suñu borom, Yàlla nga tàggat suñuy cër bañ bokk ci jaam ñi koy taxawee. Moo ni képp koo xamante ni jot ngaa taxawee, nee na, guddi di jaamu Yàlla ba jot caa jàng 10 aaya rek, yow nee na kenn du la bindati ci ñi nga xamante ni ñoo di ñuy sàggan ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Allahu akbar. Kon da nga yëg ne nekkati xiyaamu layl maanaam lu simple la, maanaam du lu diis comme ni nga xamante ni noonu la ko seytaane diisale. Ne ki nga xamante ni mooy ki jógoon guddi rek laqatu ndànk julli ñaari rakaa daal di dem tëddiwaat, kooka li wér moo di moom xiyaamu layl def na ko, te mooy taxaw na guddi gi jaamu sunu borom subhanahu wa taala. Waaye mu ni itam moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, képp koo xamante ni jóg nga guddi nag, nee na daal di jàng lu tolloog 100 aaya ci sa naafila ga, yow dootoo bokk ci ñi nga xamante ni maanaam dañ lay bind ci ñi nga xamante ni ñoo di jaamukatu Yàlla yi ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, ñi nga xam ñooy jaamu Yàlla ba noppi di ko fàttali ko te fàttewuñ ko, yow daañ la bind ci liste boobule. Waaye nag nee na képp koo xamante ni nag nee na yow danga jóg ci guddi gi di naafila di jaamu Yàlla ba jot a jàng 1000 aaya, nee na yow Su boobaa dañ lay bind ci gaañoo ñu nga xamante ni ñoo di ñooñu nga xamante ni Yàlla suñu borom dañ leen bind tuyaaba joo xam mi ngi tolloo qintaar. Waaw, allahu akbar. Te mooy lu kenn munta natt. Waaw, lu kenn munta natt ndax bare gum bare la ñuy tudde qintaar. Yow dañ la bind, dañ la dugal ci liste boobu nga xamante ni mooy gaa yooyu nga xam seeni yiw foofu la toll. Allahu akbar, allahu akbar. Seet tet tet, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Cey mbir maa ngoog. Moo tax Abu Dawud daan na wax naan: sallu fi zulmati leyli rakaatayni li zulmati alqubur, wa suumu yawman shadidan xarruhu li xarri yawmin nushur, wa tasaddaqu bi sadaqatin li charri yawmin asir. Am na ku ñu tuddee Abu Dawud daan na wax naan na ngeen di julli ci guddi yi, dontelee sax ñaari rakaa lay doon. Nee na ngeen julli ko ci lëndëmuy guddi yi ngir ëllëg mu mën leen a jëriñ ci lëndëmaayu bàmmeel yi. Na ngeen di woor ci bis, dontelee sax bis bu tàng la. Benn bis bu tàng rek nee na jar na ngeen woor ko ngir tàngoor wi nga xamante ni ëllëg mooy gàllankoor jaam ñi ci bis boobu nga xamante ni mooy bisu dekki ba. Na ngeen di saraxe itam, waaw, ab sarax bu Yàlla rek tax, nekk loo xamante ni kenn digalulu ko, demoo ci ay maaman ñu naan la defal lii, defal lii, waaye yow ci boppam yaa génnee loo bëggal sa bopp dem jox ko sa mbokkum jullit. Nee na loolu na ngeen ko def ngir bis boobu nga xamante ni mooy bis bu jafe boobu nga xam mooy bisu atte ba. Waaw, kon nag gaañooñu le yàgg nañoo xam wàccuwaay boobu nga xamante ni moo di wàccuwaayu naafila guddi. Kon nag bu ñu waxee naafila, naka jekk dafa mos a nekk rek wàccuwaay bu rëy, comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale, nim ni ko jàngale léegi. Waaye nag dafay gën a foorati, gën a am wàccuwaay ci weer wi nga xamante ni moo di weeru koor, rawatina li nga xamante ni moo di 10 fan yu mujj ya. Fa yaa rijaala leyli jiddu, rubba daa'in la yuraddu, ma yaqumu leyl illa man lahu azmun wa jidd, laysa shay'un ka salaati leyli lil qabri yu'ad. Shaacir ba nee na yéen gaa ñi nga xamante ni yéenay gaayu Yàlla yi nga xamante ni yéen a seddoo guddi gi, yokku leen seenu farlu, ndax bariwaana nee na ci yéen jaam ñooñu nga xamante ni bu ñu ñaanee Yàlla sunu borom dana nangu seen ñaan, du ko delloo. Mu ni na ngeen xam ni naafila guddi nee na borom pas-pas rek moo koy def. Ku dogu sa diggante ak Yàlla rek yaa koy def, ku sa cofeel ci Yàlla dëggu rek yaa koy def. Mu ni na ngeen xam ni amul lenn loo xamante ni nee na mel na ni julli ci biir bàmmeel, maanaam bàmmeel loo fu yóbbu rek lu am njëriñ lay doon ci ak mbaax, waaye nag bokk na ci yëfa ëpp njëriñ moo di julli guddi. Waaw, nee na julli guddi ku dem bàmmeel rek nee na xam important wu julli guddi. Waaw, ndax yëmut ak dara. Moo tax Yàlla sunu borom subhanahu wa taala ñaaxe na ci alquran lu dul benn du ñaar ci lii nga xamante ni moo di naafila guddi. Waaw, sunu borom nee na subhanahu wa taala ci téereem bi, ci saar woowu nga xamante ni moo di suuratu sajda. Waaw, suuratu sajda fay tolloog ay 16 jàpp ay 17. Sunu borom nee na subhanahu wa taala:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون. فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون.
Sunu Borom subhanahu wa taala dem ma ngay tagg jaamam ñooñu nga xamante ni nee na tatajaafa junubuhum anil madaaji'i, nee na guddi ga jot na, tàbbi na, nelaw ya neex na, mbàjj ya nugg na, ñoom ñu jël seeni sàngukaay sànni fële. Waaw, anañu ña nga ci kawlal ba? Déedéet, sori nañ ko lool. Waaw, anañu ñi ngi taxaw di jaamu seen borom subhanahu wa taala. Waaw, yad'uuna rabbahum. Waaw, ña ngay jaamu seen borom di ko ñaan, waaye ña ngi koy ñaan ñaan goo xamante ni dafa lamboo ñaar, mooy xawfa. Waaw, ña ngay jaamu seen borom ba noppi jaamu ga ànd ak ragal Yàlla sunu borom lool. Waaw, ña ngi koy jaamu jaamu ga lamboog ragal ko lool, waaye wa tamaa xeemem lool njëggalam ak yërmandeem ya subhanahu wa taala. Allahu akbar. Kon gis nga ko, Yàlla mu ni subhanahu wa taala te yemuñu ca, waaye ak ñoo mosa jéema bëri ak seen bakkan bay joxe ca lañ bëgg, ca la ma leen seddi man Yàlla. Yàlla ni ñoom sama jaam ñooñu nag maa ngi leen di bégal, ndax man Yàlla denc naa ay teraanga yoo xamante ni ëllëg ngir sama jaam ñi mel nii, loo xamante ni nee na amul menn mbindeef moo xamante ni nee na mas nga koo teg bët, kenn xamu ko. Ah, kenn xamu ko, kenn mosu koo gis, ci yoo xamante ni Yàlla mu ne yuy sedd xol rek, ah, te féex te nekk yi teraanga, ma def ko mu nekk loo xam moom lay terale, waaye itam faye ko sama jaam ñooñu nga xamante ni ñooy ñi doon taxaw di jaamu seen borom subhanahu wa taala ak doon ko jaamu. Allahu akbar, allahu akbar. Seet tet tet tet, ñooñu ñooy ñi nga xamante ni ñooy ñi baax. Gis nga Demba, noonu ko sallallahu alayhi wa sallam wala noonu ko alquran doon jàngale, ni la ko sallallahu alayhi wa sallam jàngale moom itam. Yàlla na ko Yàlla fayal xeet wi alayhi salaatu wasalaam. Maanaam ginnaaw bi alquran waxee ba noppi nag, sallallahu alayhi wa sallam ci sunnaam su rafet su jekk sa mi ngi nii diñu jàngal moom itam loolu nga xamante ni mooy li Yàlla dencal jaamam ñooñu le. Ci xadisu Abi Hurayra sallallahu alayhi wa sallam nee na Yàlla sunu borom nee na: a'dadtu li ibadi as-salihina ma la aynun ra'at wala udunun sami'at wala xatara ala qalbi bashar, faqra'u in shi'tum, fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun. Allahu akbar. Cey waj, la ilaha illa Allah, allahu akbar. Yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam, sama borom nee na man Yàlla préparé naa sama jaam ñi nga xamante ni ñoo baax, ndax seen xol ya daa gëm, waaye seenu cofeel dañ ko traduire mu nekk ay jëf ba ñuy wéet ak man ci guddi yi di ma jaamu. Man Yàlla préparé naa leen loo xamante ni bët musu caa tege, nopp musu koo dégg, xel musu koo xalaat, xol musu caa bànneexu. Daan ni bu leen neexee, moom sallallahu alayhi wasallam mooy jàngale, ngeen dem jàng laaye jee nga xam moo nekk ci suratu Sajda, te mooy fala taalamu nafsun ma uxfiya lahum min qurrati a'yun jazaan bima kaanu ya'maluna. Yàlla na Yàlla fayal ko xëy moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di xadis boo xam al imam al Buxaari moo ko génnee. Allahu akbar. Kon mbir yaa ngoog, Yàlla na Yàlla boole ci jaam ñi nga xamante ni ñooy ñi mel na mu gërëm, te mooy gaay yi nga xamante ni ñooy gaayu Yàlla ya, te mooy ñi seddoo alquran, waaye seddoo yooyu nga xam mooy jaamu Yàlla yu nëbbatu yu roq yi nga xam jamono bañ koy def, tabarakallahu, léeg-léeg nit ñi duñ leen gis. Yàlla na Yàlla boole nangul te defal nu ngëm gu dëgër, waaye boole ci jaamam ñi nga xamante ni da leen nangul lañ ko ñaan ak liñ ko ñaan lépp ci baaxam ak yërmandeem. Ah, kon lañ am ci waxtu jeex na, nañ teg ko suñu baaram. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.